Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ñu gën a maase fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, ndax nee na ku teg tànkam ci taqwallah te teggiwu ko, mën na koy jéggal bala muy faatu, te lu mu defit ca kanam mën na ko koo fulal. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Bokk yi, laxas gi jamono di laxas, laxas boo ko déggee mooy koo xam ne fu mu jóge duutu fa dellu. Ak nii weer yi di wuutante, weer wu ñëw bu jeexee weneen topp ca, at mu ñu dugg nis tuuti ñu ne lee mu jeex. Loolu kum waarut dara du ko waar. Koo xam ne nag bëgg na bis bi wujjee boroomam ay gàllankooram du bari. Waxuñu at, waxuñu weer, waaye saa bu jant sowee na geesu jant boobee ba xam lu mu ko yóbbaaleel, ndax dem na te du dellu si waat. Ku ci waaru wuti duutu waaru mukk. Da ngay dégg am na nangami at ñu di ko yéem. Nangami at yooyu buñ ci xoolee fa mu doonee mu kàllaf, dañaa war di tàmbalee wax ñaata at la ñàkkagun, ndax lu ca dem du dellu si, te lu mu def dañ koy bind. Yàlla nag moo wax ci Alxuraan ne moo bind lépp, mu bokk ca yem bind guddi ak bëccëg. Ñii ñuy wuutantee, ku dem sa moroom dikk, nee na bu leen ko xool noonu muy dem ak dikk rek, waaye na ngeen ca xalaat, xalam ca ba xam lu waral muy dem ak dikk. Lay waral muy dem ak dikk mooy daf ñuy gën a jegeel bis ba mu ñuy dajale ñun ñëpp. Lu ko way gën a romb di gën a jege bis boobee. Gis nañ ba tey weer woo xam ne buy feq, buy feeñ bokk, dañ koy wanante mu tuuti lool, waaye ni tuuti kenn dutu ko wan sa moroom, rawatina ko ami gët, danaan dang ba mat sëkk, mel ni ab layu, waaye tàmbalee waata wàññiku ba ñu néew koy gis. Buy xëy ñu néew koy gis, ndax waxtu woowu day fekk ñu baree ngay nelaw, ñenn nga nekk seeni biir yi nekk. Bu ñu xoolee tam ci suñ biir, gis nañ kër goo xam ne dañ naan daa am gan, ab liir mu tuuti lool ba yàgg mu xëy di ub làmb. Loolu it kéemaan gu rëy nga fi, koo xam ne fu mas jëm dañ ko fa jëmale, lu mu def dañ ko koy defal ba mu yàgg mu mën a boole seen waa kër ñépp, ku ne mu gàddu la fii, buñ xajee jëmam ji rek mën na leen a yóbbaale. Waaye nu muy mujj defaat, tàmbalewaat jëmaat fa mu tàmbalee woon. Ku ne am na, wala boog ñu bari ñu ko Yàlla man loo, li jamonoy naqari naqari, doonte naqari jamono am na ñoo xam ne dese nañ koo yëg, waaye ñi ko yëg nag bari na. Ñi ko ci Yàlla man loo ñu bari am nañ ko nangami weer yu nañ mu dem fa mu xoolal leen seen xol bi ni muy doxee, jag na wala jagut. Loolu du xool li ci ginnaaw ba xam lam jot a dox, ñii ngeen di néew doole wala mi ngeen di am doole wala ma nga téye woon lam yor ba tey. Ah kay, léeg-léeg it am ñu Yàlla may ñoo xam ne dañuy dem ci xoolkatub ay gët nangam yu nekk, mu dem mu xoolal leen ba xam fam newoon ma nga fa ba teyam déet. Lu ko fa jële moo ne ci si jëmm ji la nekk de, waaye keneen nga koy xolloo ci. Léeg-léeg mu dem ci koo xam ne kii ay gëñ lay xool, mu xoolal ko gëñam yi, te moo ne gëñam yii fu mu jëm ma nga ànd ak moom di dem. Loolu day dem noonu rek te duñ ci xalaat dara. Loolu la muy tegtale mooy ñi ngi dem, ndax liñ dugg mooy dem. Kon boog at muñ ne day bëgg a jeex, kenn du ko gungee ay caaxaan, kenn du ko gungee mbégte, njàqare lañ ko war a gungee. Ndax bu mii di fekk dana ma fi fekkam déet, ak bu ma fi fekkee mbaa buy jeex dana ma fekk waaw wala déet. Kon boog Rikk nañ laab, ñeneen ñi naan ngalaab suñ wakkan yi, fexe bam ne coow ca yoon wa, fexe bam bu mu jalgati, bu mu bew, ba ñuy fàtte bis ba ñuy daje ak suñu Borom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax, mi ngi jàng ci Alquran, Yàlla ne ko, di ko nettali naa ko ñi nga xam ne lu waay wax ñu ne eh, nee na ñooy ku dee rek jeex na. Zaama mooy nee na ñooy an la, zaama allazina kafaru an lan yubaasu, lan yubaasu, lan yubaasu, dekki amut. Waaye qul bala, neel aha dag di, wa rabbi, maa ngi waat ci sama Boroom ne la tubaasunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Danañ dekk, lu neexa nangu la. Waxuñu nekk ba muy taw, waaye fi mu ne nii tembe, ku jël ci lii nga xam ne moo ñoroon ren te wow koŋ, soo tooyalee suuf rek boo ko defee mu saxaat. Yàlla noppi na ci suuf si, noppi na ci ndox mi. Kenn ku ne am na ndigalul saa bu dajee daa war a sax. Noonu mu koy saxalewaat mu mel nam meloon, tóortóor nam tóortóore woon, ñor nam ñoraate woon. Dekkal ñu jaaxalu ko. La tubaasunna, laam ak nuun guñ maas sàdda ko, lu wér la, mi ngi ci kanam. Summa la tunabba'unna bima amiltum. Lañ doon def itam noonu la koy teewalaat fa suñu kanam, ndax garab gu ci, ñax gu ci sax dana amaat xob ya ba amoon, génne tóortóor yam génne woon, am doom yam amaatoon. Waaye nañu wóor ne it Yàlla danañu régler. Régler mooy kenn ku ci nekk mu xool say jëf, la ca jag ak la ca jagut. Lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibukum bihi llah. Kon nañu régler suñu bopp ci bis bu ñëw ba dem, rawatina weer wu néew ba dem, rawatina nag at muy soog a jeex. Ñu xam ne it foofee nu jëm, la tu'addunna al madalim, ku fa tooñoon nit te jéggluwu ko, dana ko ko fay. Ndax foofa bokk yi, yawmal xiyaama amul jéggale. Yawmal xiyaama amul jéggale ñun suñ diggante ñun jaam ñi, ndax kenn ku ci nekk la la fa waay yoral da nga ko fay soxla, da nga ko fay soxla lool. Mi ngi mel ne ku yor 100 rek ñu ne ko duñ la jaay, ku yor 99 ñu ne ko duñ la jaay te amoo 100. Fu mu mën a wuti ji ab dërëm na ko ci teg. Dërëm boobee bu fekkee ne nit ñi dañ ko, ku ne da koo soxla na mu ko soxlaa nag, ku koy jox. Toppante moo fa am. Bokk na ci ay turam yawmu diin, yawmul jaza, yawmul iqaab, yawmul xisaab. Bari na ay tur. Bari tur nag ci nit, nee nañ dana tegtale ak njàmbaaram wala ak siiwam. Dëkk bu ne ak nañ ko xame. Waaye foofa ku fa yoreel nit lu mu ko waroon a fay fii te fayu ko ko, dana ko toppanteeg moom ba mu fay ko ko ba mu jeex tàkk. Su fekkee moom moomee la mu doon fayee jeex na tàkk, ñu xool ñam ameel te fayagu leen seeni bàkkaar yu ñu soxla wut, ñu sëf ko ko bu waa bu tol noonu. Moom la sëriñ bi wax ne, wa xaddu taflisi lada man naqada an yatiya shaxsu bi amalin gada. Maanaam iflaas dëgg-dëgg, bu dee ab société, société bu fayit, bu dee nit ku doon jaay ak jënd ku perte, mooy koo xam ne yóbbaale na yawmal qiyaama poids bu diis gan, lépp du lu baax. Waaye nag lim yóbbaale ci àqit mu ëpp poids lu baaxam. Suñ ko peeseelee ba mu matal sëkk, ñu ne ko waaw, lii da lañ soxla woon ci ay point, am nga ko, ay tomb. Gaa yi ne Yàlla kat, ah, kii kenn mënu ko si demee noonu, ndax dafa maa ameel àq joo xam ne bu ñu masaan wax ci àdduna mu ne fii la yëf yi yem. Ñu fàttali ne amul lenn luy tàmbali àdduna yem àdduna kese. Lu fi tàmbalee rek, jullit dina ci bàyyi xel ne àllaaxira la jëm, te dañ ko koy régler ëllëg. Su boobaa buy fay di fay di fay di fay ba jeexal tàkk, Gaa yi yëg ne diw kat ma ngay fay ndekete, ñu faxandoo dikk, kenn koy naan amel nga ma nangam. Su boobaa su amatul lu mu fayee du tax mu ñu nopp ñu atte ko non-lieu de, non-lieu amu fa, gracier amu fa. Waaye dañuy laaj gaa yi ana seen yi nga xam ne soxlawu leen ko, ñépp dem indi xujur xujur joo xam ne kenn doy wuñ ko dara, leen aw bandal la woon ci ñoom. Ñu tàmbale ko caa peesal ba kenn ku nekk poids ba mu la amee loon nga ne lii de la ma ameeloon fay naa ko. Su boobaa nu muy def diis gan ak i bàkkaar, diis gan nag lu kenn soxlawut, lu kenn soxlawut nag muy am mbuub it li ci ëpp dañ koy taal, te buñ koy taal da koy yanu, te nit mënut a yanu dara ñu tàmbalee ci suuf di taal mu jëm kaw te bokkale wu ci. Fu mat a taxaw la tooñ, moo xam muy lu mag lu mu rëy rëy, mag ñu bind fi barab lu rëy rëy rek bu mu jaaxal kenn. Gis nga téléphone yu ndaw yi nga xam ne mënoon nit ñi seen jiba yi, mën nañ la see yónnee ci xaalis loo xam ne mënoo koo yanu, la muy jar buñ ko jëndee woon, la muy jar buñ ko jëndee doo ko yanu, te tuuti la mi ngi ci portable bi, yàqalu ko, yokkut diisaay ba, yokkut na mu toll woon, te boo xoolee gis ko ca mu wóor ni yaa ko moom. Kon boog àdduna ji ñu nekk xawma woon moom kenn du ko lay Yàlla ëllëg. Foofu nag su àggee nit dana fa dugg kër goo xam ne kii daf koy fàtteloo coonoy addunaam, Yàlla na nu ci Yàlla boole. Waaye nit mën na fa dugg kër goo xam ne gii bànneex bu mu nekk woon ci àdduna dana fàtte bànneex ba, lam naan siiw mooy mucc ci lii, yal nañu ci Yàlla musal. Kon boog Yàlla nanu Yàlla dimbale ba bañ ñoo bàyyee ak suñu càggante ñuy sàgganti dem rek, waaye Yàlla nanu Yàlla dimbale bañ a bokk ñi nga xam ne dañoo mel nañu màndi, mel nu ñu nekk ci xëmte, lu ñëw ñu ne ca lijji, xamuñ fañ ca war a yam, xamuñ baax na wala baaxut, xamuñ diine la, xamuñ du diine, xamuñ Yàlla santaane na ko wala Yàlla santaane ko wala yonent bi jàngal na ko wala jàngalewu ko. Dañuy gis diw ñoom ñu dugg ci, ñu dugg ci ak ñoom. Koo xam ne nag loolu romb nga topp ko, dégg nañ ba tàyyi xew yoo xam dañ naan gone sàngam daa réer, gone sàngam daa réer, te la ko won, la ko réeral mooy daa topp am ceetaan di dem ba mënut a wàññi ko, xamutul seen kër. Te Borom Tuubaa jàngale woon na ne ku réer ku nekk sa waraa koy gindi. Ñi ngi ko waxe woon ci lu ko sëñ diw ak sëñ diw laajoon, xam nañ tur yi waaye dañ caa dugal yeneen tur yu bokkut ak yeneen xamoon bu njëkk. Kii da ko ne niru niru dara lu muy wàññi nit, dugg na ci li ma wax léegi, di niru niru lu ñoo xam ne bokk ak ñoom. Mu ne insha Allah. Ñu ne ko kenn ke ne ko kuréel ku koy lu koy gindi, mu ne insha Allah. Ñu xëy am ñu jóge Sénégal, seen ñëw ga nag am ñu ko yàkkamti lool, ndax dañoo ëndaale loo xam ne yittewoo woon nañ ko. Ñu gaaw nuyoo ji leen, nuyoo ji leen ne ko diw ak diw agsi nañ. Mu ne nu ngeen def ba ñëw ak lii ngeen indi ak yi ñu wax ne ñoo dogale ci yoon wi. Ñu ne ko ñun kat dañoo watu li gaa yooyu di watu rek, tase nañoo ak ñoom waaye dañoo defe ne ci ñoom lañ. Mu ne ña laajoon niru niru dara, diglu leen seen tontu, Yàlla xam na ko, mën na ko xamalu jaamam. Daal ne nu ngeen def ba gis nag barab bi nu nekk du ay taax, du ay néeg yu ne jëng taxaw. Ñu ne ko dañoo séen ab lobb, dañoo séen sawara, te xam nañ ne fii daay gi demee wut, mënu faa demee noonu ndax amutum ñax. Ñu topp tàkk-tàkk la ba agsi muy ab dëkk. Mu ne ka doon laaj kuréel lu koy gindi, sa tontoo nga noonu, kuréel sawaraa koy gindi bu nanguwut a wàññiku. Fi ñu toogee tuuti rek ci kaw xayma bi, ab si ndax ne bar-bar, gaa yi ne ko dér mu daanu. Ñu ne dañoo defoon ne unkule kat sa ndax la. Mu ne ka doon laaj niru niru dara luy àtteem, sa tontoo nga noonu, rey nañ ko ci dul dara ndax daa am lum nirool lu ñuy bañ, lu ñuy bañ a teg bët. Kon boog bokk yi, at muñ ne mooy jeex rikk buñ ko gungee am po, ndax Diw daa fa ba am la mu bëggoon moom kenn du ko dégg fenn. Waaye rek at mu yees bu ko kenn gàttandoo am po, ndax du gan ñëpp la ñuy gàttandoo am po. Am na gan ñooñ nag am po lañ leen di gàttandoo, moom lañ leen di gungee. Yal nu Yàlla musal si loola. Waaye 12 weer bu jógee ci ak dund la ca des mat naa baal xel, ndax kuñ ne ci woon cër yooyu ma tudd benn kenn ku ci nekk bëñam dana metti 12 weer yu dul sedd, dana yàgg ci moom lool. Kuñ ne ci woon tam ab xolam day tëf tëf yi muy xëm ak ximmi 12 weer, waaye bu jeexee mu jeex, dana yàgg ci moom lool. Kuñ ne woon itam ab gisam duutu neex fekk 12 weer yi, dana yàgg ci moom lool, ak ni nit ñi bañ a kumpa. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.